Lay doon te mën na la jural lu ne, day xasanu, di am xet, di gën a yokku, di gën di ñuul. Am nañ fi produit yoo xam da koy teggi der boobu ba mu set wecc, nga sa der bu bees ñëw nga di ko dundal. May dellu nag di ñaax nit ñi ñu delluwaat ci seeni yaram li leen Yàlla bindee, ñu di ko jëfandikoo, di jël ay produits yu mucc ayib te bàyyi yenn produits yi xaw a yéeme yi. Waaw, ñu ñëwati nag, ku nekk xam na ni ku ne rasta ne soxna na fi Fallou Fall. Am nañ fi ay produits yoo xam ne pour produit karaw la, maanaam ñiy def rasta, sa rasta day sëq Liis te du ruus.
te liis.
Ñi nga xam ne tamit seen bopp yi dafa am siti, am nañ fi produit crème boo xam ne dafa ànd ak shampoing, ànd ak démêlant boo xam ne moom ngay jëfandikoo sa karaw. Ah, ñi ko jëfandikoo yëpp balaa une semaine daal woo nañ ñu sant bu baax a baax, tubaar fakàlla.
Tey nag dama seet si ndaanaan, ndax nee naa ko bu nee kuy sa maam Alaaji Doudou Ndiaye Rose, loolu la doy na carte d'identité. Kuy sa maam Alaaji Badara Mbay Kaba, loolu doy na carte d'identité. Ñuy waxati ñu ne tonton Tafa Ndiaye mooy papaam, Tata Fandoy sama yaay xol boobu mooy yaayam. Kon tey askanu ngéwél laa dugg, sama biir kër laa dugg. Moo Ndiaye Rose tey laa sees, muy sama frère, sama xarit, doomu Médina bi, doomu HLM bi, géwél pire. Tey laa sees si moo ziar naa la.
Maa ngi lay delloo siyaar Amina, sama jigéen, borom Medina. Ah, du nuyu nag képp ku nuy seetaan. Ah, du nuyu waa Sénégal. Man la Molamine Ndiaye Rose, ci sëtu Alaaji Dudu Ndiaye Kumba Rose, waaw.
Moo foofu la ñuy yem. Mais boo nuyoo bokk internet ci ba pare rek, di nga am noo ñu nuyoo si galeñ.
Jeex na.
Mbokk internet bi BGTV, nee naa leen ku dégg lii xam ne maamam moo ko daan tëgg. Ñun nee naa ko xëy na xale yooyu nañ ko màggee nañ ko, di ko ñaanal yal na suuf sedd si kawam. Moo boo ziaree mbokk internet yi ba pare rek, mu ngi ak ñi ñuy seetaan, mu nga ñu wax kon mooy moo Lamine.
Waaw, dëgg neexul. Ah, moo Lamine Ndiaye Rose nag mi ngi juddoon nag kër ngéwal gu mag a mag a mag a mag a mag, bu ñuy woowee kër Ndiaye Talla Bakar Koddu, kër Alaaji Dudu Ndiaye Kumba Rose. Moo Lamine Ndiaye Rose élève la woon, doon jàng. Yàlla def may jàng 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 ba dem ba terminal, def ko deux fois, affaire yi doxul, ma daal di bàyyi.
Moo Lamine, doomu géwél bi day ne yow dem ba terminal.
Waaw, dëgg neexul, ndax xam nga Sunu papa moom dafa sonnoon su ñun nag.
Bëriwul de.
Mais daf ñu dugal nag école privée Madiaye Sall, di fay xaalis bu bari ngir ñun. Waaw, dem naa ba terminal, def naa deux fois, doxul. Waaye nag may fubal tamit, mun ko loolu. Footballeur laa woon, dama doon football. Waa HLM xam nañ li may wax bu baax a baax. Waaw, Moo Lamine Ndiaye Rose tamit xale la rek buy soog a door di dugg ci aar. Yàlla def comme ni nga koy waxee, ma dugg ci rek, xale yi bëgg ma.
Moo Lamine, defe naa ni ba nga ciy dugg di tëgg, puisque nee nga doomu géwël nga doon, nga jàng ak yëpp, mais mère bi ak paa bi waxuñu la woon pour nga continuer école beeg ak football beeg yooyu, wala dan la bàyyi rek yow nga lancé si sa benn voie?
Ankañ daan doon ma wax loolu. Ñu ngi ma doon wax naan ma continuer sa jàng bi, bu ko bàyyi.
Mais xam nga rek, boo nekkee xale, boo xasee ba opté dara ne lii laa bëgg def, loolu rek ngay bëgg def, ndax looloo lay neex. Lu la jox it du la neex. Bu la waxoon kaay football léegi nga am ay milliards léegi, du la neex. Yow tëgg sabar rek ngay gis. Instant boobu nag man tëgg rek laa doon gis, parce que dafa amoon benn rôle bu ma doon jouer. Rôle boobu mooy sama maam Alaaji Dudu Njaay Coumba Rose, lu mu deful ci art amul. Kooku star la, patrimoine la. Dañ daan dem ñun tey, man dama daan dëkk fii HLM, ay yeneen géwal di ñëw di tëgg ci fii. May toog, affaire yi di ma metti lool, ndax ñun dañoo bokk ci askan wi rëy. Bu dee tëgg la rek, su ñun la fekk baax. Mais dama daan toog ñuy waa HLM di jëli ji yeneen tëggkat.
Da ngeen dëkk fi.
Waaw, te ñu dëkk fi. Mais boobu xam naa ni Yàlla def na groupe bi demeewul woon noonu. Si laa jug nag, xar sama tànk tubéy nag, sama maam du fi liggéey dara ba pare xale yi bëgg ko yàq. Si laa jug ñëw toog, waaw, ànd ak sama ay rakk, ànd ak sama ay frère, ñu jàppale ma, dooleel ma ba loolu tey Yàlla def na léegi HLM ku Mo Lamine tëggalul bëgguñu. Loolu la Yàlla dogal.
Moo ban année nga toog nag ne léegi nag il est temps nga nekk ci mi art bi, nekk ci métier bi, daal di pousse lépp? Ban année nga toog ne lii léegi moom laay jël, moom laa opté pour def?
Waaw, loolu boo ko xaymaa ay 2010 la, parce que si laa ànd ak nag sam papa Alaaji Moustapha Ndiaye, mu yóbbu ma ba Paris. Ma ne ah, comme de man nag maa ngi jàng, football naa ba sonn, pour sax dewuma fa, te tëgg mi moo ma yóbbu ba France. Léegi nag xam nga lan la, bàyyi ma teg yii te concentré wu si tëgg mi. Su ma si concentré woo, def si jom ak fulla, ah, mun naa def tour du monde. Waaw, loolu 2010 daal laa commencé intégré carrément si milieu art, si milieu sabar. Waaw.
Moo Lamine, yaa ngi ci label wala pour l'instant yi da nga fas yéene rek liggéeyal sa bopp ba ci kanam, wala bokkagoo ci benn label?
Waaw, pour l'instant nag nekkaguma si benn label. Damay ànd ak sama waajur bu góor Alaaji Moustapha Ndiaye, ànd ak sama frère Abou Sow mi nga xam ne moom mooy sama ménagère ba pare di sama frère, ñu ànd di liggéey. Nekkaguma nag si benn label. Mo Lamine Ndiaye Rose xale la, nit ñi bëgg nañ ko. Yàlla def na nit ñi su ma leen waxee léegi ne leen ñëw leen fii léegi, damay tànn biir léegi ñu ñëw. Loolu Yàlla defal na ma ko. Kon maa ngi sama yëfu bopp pour l'instant. Waaw, amaguma label nag, waaye nag ku ma seesi boo ñëwee ñu toog ak sama papa ji. Bu ñu waxtaanee rek, incha Allah ñu bokk liggéey.
Maanaam moo day way, day tëgg, mais laaloo taasu tamit wala danga ko ci boole?
Damay taasu ba mu neex. Man lépp laay def. Man Alaaji Dudu Njaay Coumba Rose mooy sama maam, su ma tëggee war na.
Par force.
Alaaji Badara Mbay Kaba mooy sama maam, su ma woyee war na. Te woyaguma nag, ndax dama bëgg dem jàngi ñëw pour wan leen kan mooy Mo Lamine Ndiaye Rose.
Moo Lamine, ci jàng boobu laay ñëw. Milieu showbiz bi bëri na sa ay morom fu mu nekk nii, ku sëkkat waaye ku sëkkat tëgg yëf yi. Ban conseil ngay jox jeunes yi nga xamante ni ñoo ngi doog a dugg ci milieu bi? Ndax dañu war a jàngi wala dañu war a toogaat jëliwaale élan, ut doole bu baax, doog a ñëw imposer seen bopp?
Premièrement, dañu war a jàngi. Man ak keneen ak keneen a si yam, dañu war a jàngi, ndax boo xoolee sunu papa Youssou Ndour, bu wooyee rek da nga naan dëgg la. Ndongo Lo mi nga xam ne macha Allah démb la woon anniversaire am, yal na ko sunu borom yërëm, ñu ngi koy jaale ay waa këram tamit. Ah, moom it bu woyee nga xam ne ah, ndaanaan woy la. Moo tax ñun xale yi foog ñu jàngi, nañu jàngi, parce que aar bi géej la nag, kenn moomu ko de. Aar bi boo nekkee surtout Alaaji Dudu Njaay Rose yi te jàngi woo moo zéro yam. Da ngay dem jàngi, ñu jàngal la, nga dem defi ji solfège, ñu jàngal la fi ngay woyee ak fi nga dul woyee, fii ngay woyee ak fee. Dëgg neexul ba boo yoree micro, boo yuuxoo dinañ xam ne ah, kii ndaanaan la.
Mun nga ñu wax tuuti rek sa relation ak paa bi, ndax gis naa ni jege nga ko, sa complice la, sa xarit la. Ah, ba ñu ñëwee ba léegi moo ngi toog di xool sabar yi, di wax ñoo ngi ñu tëggee ak yooyu. Mun nga ñu wax tuuti rek sa relation ak sa papa?
Yii, sam papa moom sama xarit la. Sam papa Bu amul ay hôtel wala dara, ñun ñoo ko xañ, ñun njaboot. Xam nga la la yëkkati oto 4x4, barki Seydina Mohamed, na ma am jëlal nga dawal. Ma nekk xale bu ndaw, macha Allah, taal sama oto di dugal samay sabar di dawal ni ñëpp. Man namuma dara, namuma daray artiste. Barki Seydina Mohamed. Mu nekk ku baax nag, njaboot rek. Si lu ma dugg da siy daw. Déggoo, day toog sax naan ma yow li may daj si yow sax musuma ko daj ci sam maam. Loolu lay wax.
Moo Lamine tamit sa yaay taafandoo yow moo la dàkk tëgg.
Waaw.
Kon xam nga li may wax xam naa ko.
Barke Rasul.
Ñoo daan jor seen ay galeñ bu sa maam tëggee ñuy tëgg naan eh eh.
Ñooñu leen daan woowee Rosette.
Les Rosettes.
Les Rosettes. Sam papa mii moo leen jàngal tëgg. Mais ñoom ay artistes international lañ. Fandoy Mbay, Mbay bu sa jàmba kumba seen Mbay goli Fatim Ngoone.
Borom peex daal.
Waaw, maa la wax lii, borom peex taal.
Sama yaay maa ngi koy.
Sama yaay jooju nga xam ne yow li lépp yow la. Moom artiste international la. Bu ma neexee ma ne moo dàq way Sénégal. Bu woyo bu ñëwoon léegi way fii bilaay nga xam ne waykat dëgg wayul. Mu nekk na ndaanaan pire. Badara Mbay Kaba di waajur bu góoram. Kon nag sant Yàlla boo amee ay waajur yoo xam ne ay référence lañ, ay artistes lañ, dem nañ fu ne ci àdduna. Kon dara mënu la tiital, dara mënu la tax ngay xët-xëtal. Parce que am na sunu moroomu artistes yoo xam ne bu nu siwee tuuti rek dañuy changer. Man loolu nag du ma dal, parce que man dama tàmm, dama nekk artiste ba pare, maanaam dama jaar fi ma war a jaar ba pare. Nee naa am na seen yoo xam ne yëg naa fa fii, am na ay artistes yu mag yoo xam ne man gëm naa ni seen boobu duñ fa yëg. Te man yëg naa si scène internationale yoo xam ne fii di nga gis artiste woykat laa la wax yu mag duñu taxaw si scène boobu. Man loolu leer na ma. Kon sant Yàlla.
Moo Lamine, ñu nekk si milieu bu metti, nga nekk xale ji doog a door, nga bokk ak sa ay morom, milieu showbiz bi nekk milieu showbiz bu tar bu metti, soxorante yeeg yëpp a ngi ci. Moo Lamine, est-ce que mu am nga loo ci jot a dund loo xamante ne neex na la wala metti na la?
Man nag non, man dundaguma si loolu. Parce que man ni nga may gisee nii, man artistes yëpp laa sekkal jàmm. Aw ma si kenn xaar ma Yàlla. Ñëpp laay waxtaanal, ñëpp samay xarit lañ, samay doomu ndey lañ. Tëggkat yi billaahi Moo Lamine rek lañ bëgg, man kese lañ bëgg. Boo waxee ñu ne Moo Lamine dafa yaru, Moo Lamine amul benn problème. Woykat yi tamit jàmm laa sekk ñoom. Ku si mel ni sama frère El Hadj Keita, Bass Thioung sama frère muy doomu HLM moom tamit di def lu nice. Ñooñu tamit sama ay frère lañ. Pagaay Mbay, ñoom ñëpp sama ay frère. Ibro Naajo, ñoom ñëpp. Kon gisaguma si man lu ma loo xam ne man dina ma tiital wala def nañ ma fi loo xam ne maanaam maa ngi koy sóoraale. Non, gisaguma ko, wax fa dëgg Yàlla. Mais nag aar moom dafa doy waar. Tey mun nga nekk di ñu naan tepp tepp moo gën yuret, mu ngay soox di dem dul la calculer. Mais tey am na foo xam ne boo fa eggee rek da ngay gis ku si ne di def ay affaire. Ah, loolu ak aar ñoo ànd. Mais ñun loolu préparé nañ ko ba pare, maîtriser nañ ko ba pare. Yàlla def na loolu. Maa la wax loolu.
Moo Lamine, l'émission nag touche à sa fin, mais mun nga ñu wax tuuti rek sa ay projet, ah, ndax instant yi Covid bi.
Waaw, Covid bi yàq lépp.
Xam nga ne géwal xamul lii.
Couvre-feu sonoon nañu.
Ñun xamuñu lii. Ñun mbeeraay la xam, tëgg fecc.
Kenn xamul lii la, kenn xamul lii lan la. Ma ne couvre-feu bi sonoon nañu torop.
Waaw, moo bokk nga si ñu doon marché monument wala?
Maa nga fa woon.
Mais gisuma la, ñoom alaa laa gisoon ak ñoom Maas.
Maa nga fa woon na làkkatu nànk rek taxaw si ginnaaw. Parce que man xam naa ni ñi ngi marché rek, waaye sunu waa ji, sunu son excellence moom fi mu ne nii li mu tëral xas na ko ba tëral ba pare. Mais ñi ngi koy ñaan ñun njabootu Alaaji Dudu Njaay Rose, lu dul ñu woote nit ñi wuy suñu. Kon na bàyyi xel si loolu noonu, mu yombalal ñu liggéey bi. Parce que c'est très important. Waaw, ñu ngi lay ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax loolu. Président Macky, ah, ñu ngi lay ñaan loolu ba pare di wax ni nag ñiy dugg ci gaal yi tamit.
Message boobu ngay lancé jeunes yi.
Message boobu aussi dafa am importance. Sénégal dëkk bu neex la. Man àndal naa sam papa dem France, samay cousin naa ma toogal, sam papa na ma demal nga xool li nekk foofu. Ma dem ànd ak sama cousin dem dugg ci néegam. Ba ma fa demee gisuma fa lal armoire, te fii am naa am armoire, am lal bu nooy nepp. Billaahi, foofu dafa metti. Fii na ku am jom, liggéey, gëm sa bopp, xam fi nga war a jaar, billaahi wallaahi da ngay avancer. Kon nag nañu bàyyi dugg ci gaal yi parce que amul njëriñ. Te géej amul jàppukaay, amul dara. Ah, Sénégal réew dàqu ko. Maa ngi ñaan nag képp kuy sénégalais, sama frère yi, ah, na ñëpp toog fii sunu réew, ndax ñun ñoo mën a liggéey sunu réew, mun ko avancer loo. Parce que réew li ko mun a avancer loo ay jeunes la. Bu fekkee jeunes yi dem nañ, ah, kan moo fi ne? Benn paa du fi ne di liggéeyaat.
Moo Lamine, ñoo ngi koy xaar si seen spectacle yi mag yi, Grand Théâtre, Sorano ak si boîte itam. J'espère bien que di nga. Bu Covid bi jàllee di nga tëgg si boîte yi.
Incha Allah, bu Covid bi jàllee, parce que projet yi loolu la. Projet premièrement bi mooy album bi, noo ko ñëpp xaar. Album boo xam ne la neuf morceaux wala 10 morceaux yoo xam ne day laal côté international ak côté national yëpp, da koy laal incha Allah. Di waaj nag soirée yu mag incha Allah, soirée sénégalaise parfois da koy laaj, parce que ñun tamit dañuy tëgg soirée sénégalaise yu toog yoo xam ne Baara Mbay gi, waaw, dëgg neexul. Waaw, ñu ngi waajal tamit Sorano gu mag, spectacle boo xam ne Sorano lañ koy defee. Pour l'instant nag booy soog a door moom nànk-nànk rek. Waaw, spécial tànn biir Sorano, waaw.
Yooyu yëpp ñoo
ñu woote ko, waaw, dëgg neexul, ñu ñëw ñu def ba mu baax. Incha Allah.
Maa ngi ci biir, xam ne ma bëgg mbeer ay. Bëgg ay Baara Mbay.
Yow yaa ngi si biir. Yow moom dëgg neexul, yow ñoo bokk suñu ngéwal gi.
Dëgg la de.
Te ñoo bokk maam.
Dafa leer.
Yow maax yow ñoo bokk maam.
Géwél yëpp a bokk.
Waaw, yow yar na sa jàmm yàgg rek.
Moo Lamine, ah, l'émission tire à sa fin. Waxtaan bi neex na. Ñi ngay remercier ak sa gars yi, ah, groupe la wala da nga yor groupe wala?
Lii mooy groupe Ndiaye Rose Junior. Ñi nga xam ne ñoo xew si jamono ba ñu fi nekkee ba léegi, xale yi namatuñu dara. Xale yi boo leen waxul lu dul Ndiaye Rose Junior moom.
Ah, man xam naa si dara.
Barki Rasulaay, perte nga. Loolu la Yàlla dogal. Waaw. Samay frère ñu ngi nii toog, may kontaan si ñoom nag. Ah, di wax ni nag képp ku bëgg Mo Lamine Ndiaye Rose, képp ku ko soxla it, ah, sama numéro ménagère.
Mën nga ko wax.
Waaw.
Dama lay may loolu.
Mooy Abou Sow di 77 120 77 91.
Defal lu la neex.
Ma waxaat ko, 77 120 77 91 mooy numéro bi nga xam ne boo bëggee Mo Lamine Ndiaye Rose soxla ko, moom ngay woote rek, ma ñëw ambiance la ba mu neex.
Da ngay def mariage ak ngénte yëpp.
Lépp laay def.
Yëpp daal.
Lépp lépp laay def.
Orchestre beeg yëpp daal.
Orchestre, damay def orchestre. Damay woy, damay ku bëgg ma tëggal la, ma tëggal la. Ku bëgg ndëpp sax dinaa la ko defaral booba gën a dee.
Waaw, looy tëjee, day tàggatoo?
Waaw, di sant nag bu baax a baax, di sant waa Sénégal, di sant xale yi Sénégal yëpp, di leen wax ne awma seen fay, surtout xale yu jigéen ñi. Awma seen fay, ñoom sama ay xarit lañ. Boo waxee rek ñu ne ah. Moo la
Bëgg nañ la de fee, dama fay romb sax léeg ay xeex.
Waaw.
Moo Lamine, xam nga man yëpp laay fekkee léeg-léeg fii ay xeex may àtte.
Waaw,
Na ay sama càmmiñ lii ba jàmm la.
Dëgg neexul.
Moo lan la, est-ce que bëgg rek la?
Non, mais xam nga xale yi tamit dañoo bëgg, ah, dañoo bëgg artiste bu, waaw, dëgg neexul, bu am nu mu mel. Ah, te ñun sunu maama nu yàq, dañoo waane.
Dañu waane.
Waaw.
Simple ñu.
Ñun simple ñu.
Déedéet. Waaw, moo si simple boobu laay ñëw. Moo lan la koppati bi yi nga génne nii? Waagaan waagaan, danga may jëlal lii ndax moo ñoom ñëpp a koppati nii, moo lan la?
Waaw, non, koppati bi Non, Waaw, koppati bi, artiste yow bu fekkee artiste nga, dañu war a xam ne kii artiste la.
Ba tey rek sunu maam la ñuy roy.
Moo Lamine Ndiaye Rose mii artiste la. Yow waroo mel ni tey kii jaay fëgg njaay. Tey boo leen nekkee ci groupe, yow ngay artiste, war na la seppi na ah, kii artiste la.
Wala booy ñëw ñu naan moo ngi nee.
Waaw, wala booy ñëw ñu ne moo ngi nee. Kab bi nag man mooy sama Mooy sama style, moom laa indi.
Mooy sa identité.
Mooy sama identité. Man moom.
Lu muy signifier lan lay signifier?
Kab bi gañ boo ko gisee neel Molamine Ndiaye Rose ñi nee di ñëw, mooy identité bi.
Paa bi moo ko daan sol wala da nga ko imité si moom, wala yow da nga indi sa affaire bopp?
Non, paa bi solu ko woon. Man maa ko indi, man maa indi mbaxane bi, sama style bopp. Te bëgg naa dem ak moom nag, incha Allah, ba def si tour du monde bu soobee Yàlla. Bu neexee Yàlla sunu borom.
Mais moo remercier go BG TV de, xam nga dama bëri tiite ak sa jigéen bii toog.
Waa dëgg neexul, di remercier nag waa BG TV bi nga xam ne nag ñoo xew si jamono.
Bour Gueweul TV.
Bour Gueweul TV bi nga xam ne c'est la ngéwël. Yéen ku leen seetaanul rek perte nga, ndax ngéwël gi rek la ñuy waxtaane, te ngéwël dafa neex.
Dëgg la.
Di la sant yow Amina, yow mi nga xam ne sama jigéen nga, ñu bokk maam. Maa ngi lay sant Jama Noir, dëgg neexul, di kontaan si yow loolu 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 sax, di la ñaanal sunu borom lii ngay def nii, ñu dem ba di la dégg fu ne si àdduna. Waaw.
Ñuy ànd fu ne.
Ñuy ànd fu ne, di yëngal fu ne bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Maa la wax lii.
Mbokki internet yi, gis ngeen, wax na ko, nee na sama frère la, sama man maay sëram. Ah, mu nekk nit ku baax koo xam ne dafa disponible. Mënuma wax sax parce que nee naa sama xol dafa tooy, parce que lii rek yombul. Mu nekk nag sama mbokk, mu nekk sama nawle géwël. Kenn mënul dem bàyyi moromam, ndax lu ñu bokk, bu ñu toogee fii di ko décortiquer fii ba suba, duñu pare. Mooy remercier tonton Tafa Ndiaye si accueillir bi, di remercier Tata Fandoy, di remercier askanu ngéwël, ndax nee naa ko surtout Alaaji Sadio Raw Fall bu toogee jàkkaarloo surtout Doudou Ndiaye Rose, loolu war naa mën a nekk. Di remercier ménagère am Abou ak nag orchestre bi, staff bi yëpp maa ngi leen di remercier. Sëra ngéwël dañu ràcc ñi def suñu ay koppati moo.
Waaw, dëgg neexul.
Tëjal rek ak mbokk internet yi.
Waaw, léegi nag kon ñu baara mbay rek.
Waaw.
Daal di sànneeku.
Lay doon te mën na la jural lu ne, day xasanu, di am xet, di gën a yokku, di gën di ñuul. Am nañ fi produit yoo xam da koy teggi der boobu ba mu set wecc, nga sa der bu bees ñëw nga di ko dundal. May dellu nag di ñaax nit ñi ñu delluwaat ci seeni yaram, li leen Yàlla bindee ñu di ko jëfandikoo, di jël ay produits yu mucc ayib te bàyyi yenn produits yi xaw a yéeme yi. Waaw, ñu ñëwati nag, ku nekk xam na ni ku ne rasta ne soxna na fi Fallou Fall. Am nañ fi ay produits yoo xam ne pour produit karaw la, maanaam ñiy def rasta, sa rasta day sëq te liis te du ruus. Ñi nga xam ne tamit seen bopp yi dafa am siti, am nañ fi produit crème boo xam ne dafa ànd ak shampoing, ànd ak démêlant boo xam ne moom ngay jëfandikoo sa karaw. Ah, ñi ko jëfandikoo yëpp balaa une semaine daal woon nañ ñu sant bu baax a baax, tubaar fakàlla.